Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ñi Yàlla jiital ci mbooloo mi, muy sang yu tedd yi jógee fa Daaru Salaam ci njiital Seydi Alxaaji Muhammadul Muntaxa Taaha ak Seydi Alxaaji Axibu Ndaw ak seeni rakk. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di nuyu it Seydi Abdourahman Touré ak mboolem ñi mu àndal ñëpp te di leen siyaara. Fa tabaarakallaahu, ñi ñëw fii ci ndigalal sunu sëriñ, sunu xalifa, muy Seydi Alhaaji Aliyun Saaxo atala umruhu ak wax amin, ci njiital rakkam Alhaaji Abdourahman Saaxo atala umra. Fa tabaarakallaahu, mu hebal ñu, ñu ànd ak suñuy mbokki taalibe yi nga xam ne Seydi Omar tënk na ko ci kayit, mboolem ñu ànd ak ñun, kenn ku ci ne sa jëmm ji nga ñëwee, jëmm jooju yaa ngi fi teewelee xalifa bi muy Alxaaji Aliyu Saaxo. Wax na ne bëggoon naay ñëwal boppam ànd ak taalibe yi, waaye xat-xati jamaano moo ko ngëp, waaye moom ak boppam su fekkoon na mooy dogal mooy ñëwal boppam. Waaye nag fa tabaarakallaahu ahsana xaalixiin, ki mu hebal mu jiite mboolem taalibe yi muy Alhaaji Abdourahman Sakho di rakkam, wuutu na ko ci place bi. Kon man damay waxe ci làmmeñu Alhaaji Abdourahman Sakho. Kon Alhaaji Abdourahman Sakho ci kàddum lay waxee, kàddum mooy kàddum xalifa bi. Fa tabaarakallaahu ahsana xaalixiin, ñi sant Yàlla bu baax ci lii nga xam ne moom lañ tuddee suñu sëriñ de suñu wayjur di Mawlaay Sidi Alaaji Baaw Sakho radiyallahu anhu. Ñi ko tuddee lii te mooy mbooloo mi nga xam ne bokk na ci seen njiit muy Seydil Xaasimu Ibnu Seydi Tahir. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen sant di ko gërëm. Am na meloow yonent bi ñu ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa wax ne inna laa huwa muti wa anal xaasimu. Melow xaasimu boobu Yàlla dénk ko moom Seydi Xaasimu mi ak ñi mu àndal am nañ melo boobu. Melo woowoo tax ñi xam lu xem nii nga xam ne tàkkusaan du ko gën a mag ci kaw suuf, tàkkusaan goo xam ne dañ ne Seydi Alaaji Omar Ndaw lañ koy màggalee, tàkkusaan rawul ko ci kaw suuf, waaye it nag guddi it rawul ko ci kaw suuf. Ndax ku màggal Alaaji Omar Ndaw màggal nga Seexu Tijaani, ku màggal Seexu Tijaani màggal nga Seydi Wujoodi, ku màggal Seydi Wujoodi màggal nga Jabbaar subhanahu wa taala. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak ñi mu àndal ci tur yi nga xam ne moom lañ tuddee sunu sëriñ de sunu wayjur. Su fekkoon ne xol bu feesee ak cant dana ko mën a génnee teg ko ne cant gaa ngi nii, dañ naan suñu cant ci lii buñ ko tegoon mu fees àdduna diggante kaw ak asamaan te du fi xaj ngir kontaan. Képp ku ñëw mbégte, bëgg, sopp, hóolu, yaakaar, bëgg Mawlaay Seydi Hadji Baba Sakho moo ko fi indi. Fa tabaarakallaahu, ñu ànd ak mbooloo mi yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen sant, di wax ne nag yéen seen maam de fa tabaarakallaahu ñu mënuñ koy fay. Buñ xamee barkeeb seen maam la, buñ xamee barkeeb seen maam la, buñ jotee buñ jotuut luñ mën tam barkeeb seen maam la. Moo waxoon suñu waajur ne ko Baabu Sakho, teg naa la ci yoon woo xam ne soo jékkiwul jàddul la fa rijaal yegg da nga fa yegg. Dama ne Baabu jékkiwul jàddul fa rijaal yegg yegg na fa. Kooku moom la Alaaji Baabu Sakho wax ne ko maa ngi la fekk géej gu ñu naan bër xel mu muy dadi naan, baa ñëwee mu jox ma ma naan, réegi dàqu ci xomaru. Mu teg ci ne lëntatuñ réeree tuñu tus, laaj ma seet ma wax la lu fis, ndaw ku ndaa bi jox na ma sas daa ko bay ànd ak sa wóoru. Kooku mooy Mawlaay Alaaji Baabu Sakho.
Seydi Alaaji Omar Ndaw defal na ko loo xam ne xamu ko, xaw ma keneen nag mën naay wax, waaye dama gëm ne li ko Alaaji Omar Ndaw defal, defalu ko kenn. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax mu ne du fi hadaraatil xaybi dafhatan wahida fa saar awali axiri wa axiri awali wa kulli jus'i wa jus'i kulli fa shirtu anna huwa huwa wa huwa ana min haysu huwa, waaye la min haysu ana. Mu ne wayna salika law suiltu fi alfi masalatin la ajabtuha fi jawabin wahidin. Cheikh na Tidiane nee na puus nañ ma ci géej geew xam ne hadaratu xaybi la tudd. Mu ne ba ma fa duggee dama mujj man may ma man sama njëlbeen de sama mujj, sama mujj de sama njëlbeen, sama lenn li de sama lépp, sama lépp de sama lenn. Mu ne yow soo ma laajee junne laaj, ma tontu la ko ci benn tontu. Foofu la Alaaji Baaw Saaxo, sëriñ Mawlaay Alaaji Omar Ndaw tàbbal ba mu wax ne maa ngi ko fekk géej gu ñu naan booru xel mi muy dadi naan, baa ñëwee mu jox ma ma naan, réer gi daa ko ca yomaru. Mu teg ci ne lënta tuñu réeree tuñu tus. Lu tax mu wax loolu mooy géej googa ku fa nekk yow dara réeratul la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yaxrifullaahu ilallah, mu ne kenn du xam yàlla ndara yàlla. Boo taabee foofa da nga tàbbi ci xadara boo xam ne dootoo gisati kaw, dootoo gisati suuf, dootoo gisati pegg, dootoo gisati jëlët. Lenn lépp lépp day mujj lekk nekk lenn. Sa nekk yi réer la te mooy nekk ak yàlla, nga mujj nekkaat yàlla. Foofu la ay Baaw Saaxo toog, nga xam ne Mawlaay Siraaji Omar Ndaw moo ko fa tabal ci xadara boobu. Alaaji Omar Ndaw ne ko Baabu Saaxo, dinaa la wan ci yàlla ki tax nga topp ma, danaa la ko xamal. Baabu Saaxo, danaa la wan yonent bi tax nga topp ma, danaa la ko xamal. Alaaji Baabu Saaxo wax na ne Seydi Alaaji Omar Ndaw fam ko njëkk wane Seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam muy ci caaxo chéri barab booba ba bis yàlla tey bii ku xëy def fa sobee balaay ngoon nga génn àdduna, ku gontu def fa sobee balaay suba nga génn àdduna ca barab boobu ci caaxo chéri. Kan moo ko ko defal? Muy Seydi Alaaji Omar Ndaw. Baabu Saaxo nee na Alaaji Omar Ndaw moo ñëw téye ci loxo bi ne ko nañ dem ma wan la ki nga xam ne mooy sang bi. Mu ànd ak moom ñiy dem ba ca barab boobu, mu tunqum ko comme du bàyyi di tunqumee doomam, mu teg ko fii ci mbagg mi. Baabu Saaxo teg yéeg ci mbagg mi taxaw, mu ne ko sëggal, mu sëgg. Mu ne ko gis nga borom kaala gële? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kële booy Seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Kuñ tuddee kooku? Waaye ma ne kan mooy tudde kuñ tuddee kooku? Dama ne tuddee nañ ko ku mag, muy Mawlaay Siraaji Omar Ndaw, muy Mawlaay Siraaji Baabu Saaxo. Alaaji Omar Ndaw mooy Alaaji Baabu Saaxo, Alaaji Baabu Saaxo mooy Alaaji Omar Ndaw. Seydi Habib moo ko wax ne ko roy nga sa sëriñ ba mujj nekk da sëriñ, jëmm ji benn la. Ndax Alaaji Omar Ndaw képp ku muy yar lam lay defal mooy tarbiyatul xaas, tarbiyatul xulóob, ba amul benn akataab. Akataab bu ñu ko waxee mooy xëlif jamono. Amul kenn kuy xëlif jamono ci kaw suuf ku la koo xam ne ëpp na la maqaama ci yàlla. Alaaji Baabu Saaxo kenn ëpp ko maqaama ci yàlla, te ku ko defal mooy Mawlaay Siraaji Omar Ndaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.